Dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene andi leen seen naafila guddik tey, incha Allah, muy dëppook dimanche 3 mai 2020, di doon juróom-ñeenteelu fan ci koor gi. Guddik tey mooy doon guddik fukkeel gi, incha Allah. Sëriñ bi dafa wax ni guddik fukkeel ga, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon ak Aayatul Kursi benn yoon ak inna anzalnaahu fii laylatul xadri ba saar wa jeex 12 yoon. Ne loolu ku ko def, bala moo jóge fa mu doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak ya mujj, te dees na ko bindal tuyaabay 50 nit ci way dëggal yi ak tuyaabay 70 nit ci ñi dee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna dana mus lu bokk ci meññiiti àjjana, te des na ko ràmmuloo 70 nit ñoo xam ni sawara yey na leen. Kon julli gaa ngoog, yàlla nañ ko suñu borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàq eggul bi barkati Cheikh al Xadim.
Xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban